Dañuy woyale waxtaan wi. Ñi nga tudd léegi, nga ne xale yi jàmbaar lañ, mu mel ni njiitum réew mi ak premier ministre am. Ci ñoom laa bëgg dugg, interpeller la ci, parce que actualité tamit fi mu ne nii ñoom ñoo nekk au centre des questions d'actualité. Diomaye dafa woote ndogu palais, woo njabootu Pastefam, am ñu ko rafetlu, am ñu ko ñaawlu. Compte rendu gi fa am mel na ni daal ba tey crise bi ak jafe-jafe yi nga xamante ne am na ko digganteem ak PM mi ngi dox di wéy. Lan moo ci sa njàngat? Waaye bu weesoo loolu, PM tamit enchaîné def benn sortie, reveniraat na ci situation bi nga xamante ne moom la ñuy dund comme crise bi réalité la. Finalement yow ñu bëgg la cee laaj sa xalaat, lan moo ci sa njàngat?
Man ñoom ñaar ñëpp laay waxal.
Ok.
Ba ñuy ànd di tuddante doom, tàgguwuñu kenn.
Ok.
Sénégal sax yëgu ko, ci ñoom ñaar la yemoon ak seen famille. Ba ñuy ànd di créer seen parti Pastef, ñoom ñoo tëju ci néeg waxtaan ba ànd ci condition yi ñuy tijjee parti Pastef, ba mun a jël le premier ministre Ousmane Sonko, ne ko yow yaay doon suñu jiit. Loolu man fekke woo ko, fekke woo ko, Sénégal fekke woo ko. Xëy na bañ koy décider sax, lu mat six personnes nekk ñu woon fañ ko doon décider. Du dëgg? Ba parti Pastef juddu si, ba ñu am jafe-jafe ak Macky Sall, mu rey ci ñoom 86 personnes ak ñi disparaître. Est-ce que xam nga ne am na ay centaines de gune yoo xam ne disparaître na, ñu yaakaar ne ña nga ca géej ga, xëy na ci événement yi la ñu dee? C'est une grande question que je me pose. Parce qu'il y a beaucoup de disparus ci mer bi. Est-ce que c'est des disparus ci mer bi wala c'est des disparus du régime de Macky Sall?
Question la.
Donc c'est une question à se poser. Ñu jeexal foofu, ñëw ñu génne leen kaso, ñu tëj ci lu mat 2000 et quelques personnes, ñu souffrir, bàyyi seen njaboot ci ginnaaw. Ñii amuñu woon dépense, ñii ay góorgóorlu ñu lañu woon, seen doom yi ñii jàngetuñu, ñii ñu dog seen njàng, ñii di daw di génn Sénégal, ñii di daw Canada, ñii di daw Mali, ñii di daw Guinée, ñii di daw seen village di lëbbatu. Loolu yëpp ñu traversé ko ba Yàlla def tey jii Sénégal yi voté leen, ñu jox leen réew mi. Juróom-benn yooyu tëju woon ba jaarale seen parti, créé ko, seen militants yi ñëw def seen projet de société pour le Sénégal, ñëpp adhéré ci société boobu ba jox leen doole. Tey ñu toog fii, ñoom ñaar laay waxal de, war nañoo rus a nekk fii ci kanamu Sénégalais yi di xëccoo ay 2029 ak ay parti ak ay coalition. War nañu rus loolu. Nañu xoolaat seen bopp, ñoom ñaar ñëpp. Nañu xoolaat seen bopp, ndax man kenn ki su ma jarbaat la, su ma neexee wax, kenn ki su ma rakk la, di kóllëre tamit, su ma neexee wax ni ñoom ñaar ñëpp laa jàppale. Jàppale naa leen ci législative yi, jàppale naa leen ba ñu tëjoo, ba ñu leen tëjee. Je suis le seul ministre qui a osé nekk ci cabinet Macky Sall, demander pour gis Sonko ak Diomaye. Ñu may ma permission pour ma gis Diomaye, mais mënu ma woon egg ci Sonko.
Ah bon?
Ma egg dem seeti Diomaye, toog wax ak moom une heure de temps.
Ah, ça c'est une révélation.
Une heure de temps laa toog wax ak Diomaye.
Loo ci jublu woon?
Loolu dama bëggoon a xam kan mooy Diomaye ak lan la bëggal Sénégal, parce que ñun du ñu tëb rek jàppale nit. Ma jël engagement ci ñoom, te li ma lay wax ni maa ngi woon ci biir cabinet Macky Sall te nëbbuma ko kenn. D'ailleurs ci laa amee problème, parce que ba ma fa génnee commencé leen défendre, di wax Sonko nii ñu ko barricadé c'est pas normal, ni ñu ko tëjee c'est pas normal, Diomaye war nañ ko génnee, parce que intérêt Sénégal la Diomaye libre. Kenn ci ñoom su libre woon, au moins dinañ wàññi dee yi, parce que dinañ mun a canaliser booy. Mais Macky Sall dégluwuñu. Donc fii yëpp laa jaar ak ñoom. Donc su ma neexee wax leen li nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar ci ñoom. Yóbbante bi nag yomb na.
Mooy lan?
Jarul jar du dama dem fu sori.
Allez-y.
Nañu tooge woon démb, juboo, nekk mburoog soow, liggéey parti bu day ni Pastef, nga xam ne tey jii Li Pastef eggaay ba Pastef egg, amul benn parti au Sénégal bu mus a egg foofu. Même au temps du parti unique de Senghor, lii Pastef am musul parti musu ko am au Sénégal. Leader bu mel nii tamit ni Ousmane Sonko ak Diomaye, duo boobu musul am Sénégal. Duo boo xam ne ñoom ñaar ñoo ànd. Président da daan jóg di xëcc réew, di ut réew, ñu fal ko moom kese et son parti derrière, mu nommé ku ko neex premier ministre. Waaye un premier ministre boo xam ne sa parti moom la ñu tegoon bopp ne yow yaay falu, nga ñëw ñu ne la mënuloo dem, nga joxoñ sa moroom boo xam ne yéen a créé na woon parti bi ne ko demal. War nañoo rus a nekk fii ak Sénégalais yi fi ñu jaar yëpp ak li ñu daj yëpp, ne dañuy chamaillé wu ay 2029 kii moo wala falu, ay parti coalition yu yoo xam ne du dara. Lan mooy coalition? Mais coalition, parti ko gën a dëgër, parce que balaa ngaa bokk ci coalition nekk am parti du te parti bi nu mu gën a dëgëre, sa coalition gën a dëgër. APR ci Benno Bokk Yaakaar, le PS Benno Siggil Sénégal, le PDS si Soppi.
Benno Siggil Sénégal.
Lan mooy coalition? Lan mooy xëccoo tamit 2029 ci ñoo xam ne tey jii Macky Sall tiite ko tax mu génne leen kaso, waaye munoon na toog su trahirul woon Amadou Ba, su trahirul woon Amadou Ba, ànd ak Amadou Ba, ñoom ñooy toogaat. Su ñu dee sàcc élection yi sax dinañ ko sàcc te gars yi du ñu génn kaso.
Macky trahir Amadou Ba.
Macky su trahirul woon Amadou Ba, parce que daf ko trahir.
Ah bon?
Daf ko joxoñ ne ko yow la, dellu si waat di woote si suuf. Ñëpp la woo nag, ndax ñi mu woo ñëpp man ñu ci bëri xam naa leen, ne Macky dañ leen woo ne leen bu leen votel Amadou Ba.
Ah.
Ba pare nag saboté. Mais Amadou Ba am na ay matériel de kiyam, naka la tuddati, campagne yoo xam ne Macky daf ko bloqué, joxu ko ko. Dimbal bi mu waroon a dimbal Amadou Ba, joxu ko ko. Te leader yu bëri yu Macky woo engagé wuñu ci Amadou Ba, te pourtant góorgóorlu na ba am 35 %. Donc su Macky trahir woon Amadou Ba, avec ses 35 % et l'apport de Macky, munoon nañu am ballottage, ñi dem deuxième tour te gars yi dañ leen di gagné. Yooyu yëpp nekk fi. Yooyu yëpp ñun ñu dund ko ak ñoom. Ñu war a ñëw di xëccoo ay 2029 ci ñoo xam ne su Macky jox trahir woon Amadou Ba, tey jii ñu ngi ci biir kaso bi. Te lii man maa la ko wax, lu wóor laa lay wax, homme d'état la te ci biir laa nekkoon. Su Macky trahirul woon Amadou Ba, heure bii Sonko mi ngi ci kaso bi, Diomaye mi ngi ci kaso bi.
Alors pour terminer ci point boobu. Diggante Sonko ak Diomaye, waaw, fooy daanalee?
Li may daaneel mooy ñu ngi leen di ñaan. Ñun duñ leen wax naka, ndax ba ñuy créer seen parti matuñu woon juróom, matuñu woon juróom benn. Duñ leen wax donc naka nañu defoon ba tëju ba créer seen parti. Na Sonko seeti Diomaye, parce que lu tax ma ne Sonko war a seeti Diomaye, parce que Diomaye mooy président de la République, moom la ko Yàlla teg. Donc tey jii mooy kilifa ñëpp, y inclus Sonko, mooy kilifaam ci réew, ci république. Na dem seeti son petit frère, na dem seeti ki ko tuddee doom, na dem xool ngeen xool ci parents yi bi ngeen di ànd, xool leen seen militants yi, seeni nawle lañu de. Militants yi seeni nawle lañu de. Te amul benn militant boo xam ne tey jii li ñu nekkee neex na ko, soit nga ànd ak Diomaye, soit nga ànd ak Sonko. Bon, nañu fexe ba tëjuwaat, kenn du leen ko jàngal, nañu wàcce seen bopp, quel que soit, parce que xam nga lu tax présidence garaaw mooy day am information bu kenn amul. Mais quelles que soient ces informations, gis nañ ku def lu gën a yées, su fekkee def nañ ko, gis nañ ku def lu gën a yées te tey jii mi ngi tamal mbaalu ci àdduna, muy Macky Sall. Macky Sall gën a yées ci Sénégalais, te tey jii mi ngi tàmbal mbaalu moom ak famille am, di dem di dikk fu ko neex. Bon, ñoom ñaar gisuma ci kenn ku mun a def lu gën a yées lu Macky Sall def, te il est libre actuellement bay xëccoo ay affaire ONU ak yooyu. Bon, maa ngi leen di ñaan, kenn du leen ko jàngal, kenn du leen wax naka la, tëju leen waat yéen seen biir néeg. Tout est possible, parce que su fekkee 2029 la, mais ni Diomaye def ba joxoñ Sonko, yéene ko siège bi, Ne ko kaay toog. Bu ma sax lorñe, bu ma piis dee xool siège bi, ndax yow laa ko yéene woon. 10 at maa ngi koy xeex pour nga doon ko. Mais 2029 Diomaye mun na jox Sonko. Diomaye moo gën a ndaw Sonko. Sonko def 2029, 2034, joxaat Diomaye, ñu awante ko d'ici 50 ans, c'est possible. Kii su jëlee premier mandat, kii jël deuxième mandat, kii jël deuxième mandat, kii la jël troisième mandat. Parce que dans les 20 ans, waxuma nag au-delà de 20 ans, mais fii ak quatre mandats, ku dem ak Pastef dina la daal. Loolu moom ñàkk a kiñaan, ñàkk a soxor, ku am une analyse positive, une analyse correcte et adéquate ci situation Sénégal, situation politique bi, xam ne amuñu opposition. Ñoom seen bopp, ñoom ñooy seen opposition. Bon, balaa ñoo nag dem ba nga xam ne affaire bi day enflammé wu, demaguñu fenn. Ñu ngi en 2026, dese nañu 3 ans. Nañu ànd ci 2026 bi. Man de loolu laa leen di ñaanal. Ci 2026 bi ñu juboo, delluwaat nekk ban. Tout est possible. Gis nañ fi Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck, moo gënoon a garaaw, parce que kii sax dañ ko doon jiiñ ne da nga sàcc, mu ñu di dem ñu laver ko. Gis nañu fi Macky Sall, ah, avec ses ministres et cetera. Donc li ma leen mun a ñaan daal mooy duñ leen wax ñun Sénégalais yi naka, militants yi tamit duñ leen wax naka, parce que militant xol lay demee.
Dëgg la.
Ñi ànd ak Jomaay, ñi nga ànd ak moom ak xol, ñi ànd ak Sonko, ñi nga ànd ak Sonko xol. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk sa militant yoo lay topp. Mais nañu dimbali militant yooyu, suñuy nawle lañu, seeni nawle lañu. Nañu dimbali tamit njaboot bi, parce que ku nekk ci ñoom, ah, say waajur a ngi dund, te lii ñu nekkee nii neexul waajur yi. Waaw, bon, nañu dimbali Sénégal, ànd nekk ak benn. Tout le problème mooy bés, gis nga jafe-jafe li Sénégal di dund yëpp, bés bu ñu àndee, Sénégal doxaat mel ni mu war a
Jërëjëf, defe naa kàddu yi amatina solo. Yéen ñiy doog a dabe ci waxtaan wi, ñu ngi ak le professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf. Alors professeur, léegi nag damay bëgg a dugg ak yow tuuti géopolitique. Vous êtes professeur, nga yàgg tukki.